Mbokk yi, ñu yegg si ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi di gis-gis ak RFM. Tey laaj bi mooy nan la ñuy gunge wala boog jël ay matuwaay ngir gunge dogal gi nga xamante ni autorités yi nam nañ ko jël 19 ci weeru mars, maanaam jëlee fii état de catastrophe sanitaire bi. Ngir waxtaan ci loolee, ñu ngi ci ligne bi ak docteur Mamadou Ndiaye. Docteur, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Waaw, yow yaay directeur de la prévention, di it ki yore kàddug ministère de la santé. Deuxième intervenant bi di Seydina Aliou Boli. Monsieur Boli, ñu ngi lay nuyu. Monsieur Boli, waaw, daa mel ni yegsiwul. Monsieur Boli, laata muy yegsi, docteur, laaj bu njëkk bi: autorités yi le 19 mars la ñuy lever état de catastrophe sanitaire bi fii ci Sénégal. Ndax yéen a ngi xalaat ci ay matuwaay yoo nga xamante ni ca ngeen di jaaree ngir nit ñi mën di feggoonteeg yi ngeen di digle jëm ci xeex feebar bi di mbas mi?
Waaw, jërëjëf Barthélémy, di nuyu sa auditeurs yi, di nuyu également docteur Boli nga xam ne moo xëy na mu mun a dugg ci ligne bi.
Waaw, yegsi na, waaw.
Li am solo ci mbir yi mooy que nañu xam ne que bés bu ñu waxee ne que yëkkati nañu, maanaam dindi nañu li tënkoon nit ñi ci mbirum catastrophe sanitaire, surtout ñaari régions yi, lu mel ni région de Dakar ak région de Thiès essentiellement. Boo seetee loolu ak yenn mesures yu tënkoon région yi ci côté boobu, nañu xam ne que loolu lu am solo la. Parce que nit ñi, du mbirum paj mi rek moo ci problème. Paj bi ci la, mais gunge askan wi aussi ci yeneen anam dafa am solo lool. Anam bi nga xam ne ñu wute koom-koom, lu ñuy dundee, lu ñuy lépp li nga xam ne day leen di jëmale kanam, ci la bokk. Waaye nag dindi mesure yooyu wala yëkkati ko wunduwul ne que yeneen mesure dañ koy bàyyi. Lépp li nga xam ne li amoon, liñ doon wax nañ nit ñi di wéy di moytu mbas mi. Lépp structure sanitaire yi, mooy maanaam hôpital yi ak dispensaires yi wala agent de santé yi, ni ñu nekkee woon noonu la ñuy wéy di nekkee, maanaam di jàppale askan bi, di leen faj, di saytu, di xeex mbas mi comme avant. Donc loolu benn mesure administrative, benn rek ci mesure administrative yi la ñu yëkkati, waaye leneen lépp day def te maanaam dañ koy gën a teengal sax, parce que encore une fois toll nañ ci mbas mi nga xam ne waratuñu teggi tànk. Mais nag loolu aussi dafa jatangoon nit ñi à tel point que dafa amoon ñu ci sonn lool lool lool. Te aussi mbirum feebar la, mbirum mbas du ci paj mi rek, mais dafa am leneen lu muy àndal, parce que comme niñ ko waxee, sooy faj aussi waroo indi yeneen jàngoro yi nga xam ne day am yeneen conséquences.
Maanaam daal bàyyi nit ñi ñu wéy ak seen i activité, loolu dafay wone ne ndaje yeeg yooyu yëpp daal dana dellusiwaat.
Waaw, nit ñi dañuy wéy ak seen i activité, waaye niñ doon fajee ak taxawaayu bërëbu fajukaay yi ak agent de santé yi, mooy maanaam docteurs yi ak infirmier, sage-femme ak ñëpp daal, acteurs communautaires yi ak communauté bi, seen taxawaay amul dara liñ ci dindi. Seen taxawaay dañ ko war a yokk sax pour que ñu mun cee génn. Loolu la wund loolu ñun noo lecture boobu lañ ciy am. Lecture boobu lañ ciy am. Parce que mesure la woon rek ci ay mesures yi nga xam ne ñooy xeex jàngoro ji.
D'accord, docteur, maa ngi dellu saat ci yow sànq. Docteur Boli yegsi na. Docteur, nu ngi lay nuyu, Boli.
Waaw, Barthélémy.
Waaw, yow spécialiste nga ci wàllum gestion, saytu crise complexe. Feebar bi daanaka lëmbee na àdduna, Sénégal desu ci gannaaw. Tax nag autorité yi boobaak léegi ñu ngi nekk di ko xeex. 19 la ñu ne dañ fiy jëlee lii di état de catastrophe sanitaire bi. Loolu, dogal googu benn noo ko gisee?
Waaw, xam naa ni peut-être ay waxin la rek boo ne autorités yi ñu ngi koy xeex. Problème bi, crise yu compliqué yu mel ni yu complexe yi, askan bi yëpp ñoo ko war a xeex, autorités yi, santé bi, population bi dans sa globalité. Léegi, pour répondre à la question, c'est que docteur Mamadou Ndiaye wax na ko, maa ngi koy nuyu au passage, sama grand frère. C'est que mesure la boo xam ne benn la ci yeneen mesures yi. Génnee ko signifiewul ni mbas mi jeex na Sénégal. Au contraire, dafa nekk li nga xam ne rek peut-être jamono ji xeex bi moo toll fii nga xam ne tey jii nii dafa laaj peut-être boobu mesure ñu génnee ko pour bañ a gàllankoor yeneen bànqaasu
koom-koom bi.
Koom-koom beeg ak dund bi tout simplement, c'est-à-dire psychologiquement nit ñi nu ñuy dundee. Waaye nag, Barthélemy, ne entre 2 mars ak tey ak le 20 2 mars 2020 ak 20 mars 2021, Dafa amoon benn combat bu ñu doon benn xeex, benn façon làmb bu ñu doon tëgg. À partir du moment où le 20 ñu yëkkati mesure bi, parce que quand même c'est pas n'importe quelle mesure, du n'importe quelle mesure parmi les mesures barrières. Ah, bu ñu koy yàggatee, dañu xam ni beneen façon làmb la ñuy tëgg. Làmb ji nag moom, il faudra que ñu gën.
Mais justement, beneen lamb boobu, nees koy tëggee, nan lañ koy tëggee? Parce que boo nee levé naa rek, nit ñi dañuy yaakaar ne oh, précréation jot na.
Loolu nag mooy li nga xam ni man dama yaakaar ni tey la ñu war a gën a farlu ci respecter yeneen mesures yi, ndax bii bu ñu ko yëkkatee, c'est pour permettre nit ñi ñu noyyi yeneen côté yi, côté dundaay bi ak coono bi ak économie bi. Mais loolu warul signifier que ni dañoo war a commencer waat ngénte yi, baare ko ñi di def ay jàng, di dem ci di kii comme li ñu gis dem ba pare daam ci cimetière yi, di dem di def ay takk, ay anniversaire, et cetera. Non, ça ne veut pas dire que dañuy recommencer di dund comme si Jeex na.
de rien n'était.
Non, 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 au contraire, au contraire. C'est comme si léegi dañoo bàyyi, ah, dañu war a gën a farlu effectivement ci respecter yeneen mesures yi.
Loolu responsabilité ku ne la.
Ku ne la, parce que il n'est pas exclu, ah, jomb ñu ñëwaat encore ci confinement bu fekkee ne am na ay cluster yu feeñ feneen ci beneen gox, muy Ndakaaru, Thiès wala feneen. Xam gis ngeen ci Saint-Louis tey lu fa xew, presque ay 16 cas si je ne me trompe pas. Xam nga yooyu dafay dem benn instant mun nañu ñëwaat ci kii nu mu tudd encore, ci confinement buy tax nit ñi. Mais léegi loolu aussi lu tax muy sotti, ce serait bien aussi quand même ñu am benn évaluation bu ndaw boo xam ne peut-être équipe de riposte bi war nañu ko mën a defal pour ñu xool à travers modélisation. En épidémiologie am na ñoo modélisation, mun nañu modéliser xool su fekkee ni entre le bi ñuy commencé jël mesure ba léegi, restriction yi pour Dakar et Thiès, bu ñu ko jëluloon, lan la doon jur. Ak li le fait que ñu jël ko, lan la Voilà, lan la andi.
Lan la andi.
Loolu aussi dafay baax parce que ça nous permettra.
Dana gën a tax nit ñi am une vision claire de la situation.
Voilà, et que demain boo demee Ziguinchor wala Saint-Louis, nga ne leen kaay leen ngeen comme ni ñu defoon Dakar, kaay leen ñu confiné parce que affaire dafa jaxasoo, ñoom dinañ ko mën a accepter. Mais bu ñu koy lal di comme ça rek, di ko dindi comme ça aussi sans que nit ñi ko xam lan mooy évaluation bi nekk ci ginnaaw buy justifier prise de décision yooyu, dana xaw a.
Dana xaw a takk suuf. Docteur, naa dellu si waat ci yow léegi. Docteur Mamadou Ndiaye, par rapport ak li docteur Boli wax, est-ce que bokk na ci seen agenda def évaluation boobu?
Waaw, xam nga évaluation moom mooy li nga xam ne day am tout le temps. Ñun waxuñu sax évaluation, xam nga parfois dañuy wax ne évaluation, da ngay toog doxal plan ba mu yàgg nga daw évaluer. Ñun dañuy c'est on suivi au quotidien. Ñun suñu plan, c'est maanaam suivi au quotidien la ñuy def, di saytu lépp li ñuy def, fan la sooxee wala fan la ñu war a jubbanti à chaque fois.
Bés bu nekk.
Donc loolu plan bi noonu la tëddee. Il faut ngay dem di ko saytu tout le temps parce que mbas mi moom mayul kenn jot ngay toog di dawal ba mu yàgg ngay saytu di ñëwaat ci ginnaaw. Déedéet, au fur et à mesure. Jéego boo def tey, bu ëllëgee da nga war a xool démb li ma def, lan moo ci baax wala lan moo ci baaxul. Donc noonu lay doxee. Soo ko defulee noonu doo ci génn. Te loolu lañ doy, noonu lañ doon doxalee depuis at ba léegi, te loolu noonu la ñuy continuer di ko continuer encore une fois.
D'accord. Léegi docteur, lu ñeel vaccination bi, am nañu ne daal li nga xamante ni moo di rythme bi dafa yéex buñ ko méngaleeg na ngeen ko tàmbalee woon.
Waaw, xam nga rythme bu yéex, loolu dëgg la. Nit ñi suñu sañoon ñëpp ñàkku d'un seul coup ci benn fan wala ñaari fan. Mais nañu xam ne aussi que un, il faut ñu comprendre plan d'action bi, plan de vaccination bi, stratégie de vaccination bi. Ñi mu ŋànk mooy ñi nga xam ne ñoo am 60 at jëm kaw, ànd ak feebar wala ànduñu ak feebar, ak ñi nga xam ne aussi ñu ngi nekk sénégalais bu nekk bi nga xam ne am na képp ku nekk ci réew mi laa bëgg a wax, am 18 at jëm kaw, fekk mu ngi sooxaale ak yeneen feebar, ak agent de santé première ligne, mooy maanaam ñooy jànkonteel ak maladie, ñoo sës rëkk ci maladie. Loolu la plan bi ŋànk en première étape. Mais loolu soo ko seetee, 3 500 000 personnes la. Sénégalais yi, 17 millions de personnes wala 18 millions de personnes la ñu actuellement. Donc soo seetee loolu, da ngay foog ne que dañoo ñàkk lépp. Loolu mooy taxawal feebar bi. Mooy arrêt de la circulation du virus. Or feebar bi fi ñu toll ni, amul benn pays bu ko commencé noonu, tàmbalee noonu, déedéet. Soo seetee ba ci réew développé yi, dañoo commencé par di cof ci ñi nga xam ne cas yooyu, parce que ñooñu ñooy d'abord, ñoo gën a exposé feebar bi. Donc pour lutter contre, Les formes graves et les décès d'abord, parce que xeex bu nekk, même guerre, soo jànkonteel ak ay ennemis, dafa am fooy jaar d'abord ba mun a jekkalaat sa ba mun a gën a jekk continuer xeex bi. Donc plan bi deux phases la. Plan bu njëkk bi mooy lutte contre les formes graves et les décès. Moo tax ñu ŋànke ko nii, ak beneen pàcc bi moom mooy ñëw après. Te aussi nañu sóoraale que dose vaccin yi dafa motul.
Dafa motul ma, dafa motul, loolu moo ko yéexal.
Nekkuñu nag di économiser, dose yaa ngi ñëw, mais ñun soo seetee, gis nga suñu plan bi bu njëkk. Plan bi normalement mois de mars bi, gis nga période semaine bi la ñu waroon tàmbali ñàkk. Mais xoolal, son excellence le président de la République def ne kenn du xaar li, nañu commencé avant. Moo tax boo seetee ñun depuis février lañu commencé, mais plan bi ni ñu ko nase woon actuellement, parce que dose yi ci weer bi la waroon ñëw, gis nga ñëw na ci mois de mars bi et cetera, mais dañoo jéegaani woon ay yeneen dose.
Pour mën a yeggali seen mission bi. D'accord, jërëjëf. D'accord, jërëjëf docteur Mamadou Ndiaye, ñu ngi lay gërëm. Docteur Boli, ma jeexal ak yow. Campagne bi, bokk nga ci ñuy xalaat ne dafa yéex.
Waaw, dafa yéex parce que boo xoolee lii, su ma juumul tey, chiffre bi ñu am tey mooy presque 131 000.
131 000.
Waaw, dañu vacciné ci 3 semaines. So loolu boo defee moyenne bi, en gros ça fait même pas 700 à 1000 personnes par jour bi ñu commencé ba léegi. Or nee nañu pour que ñu am immunité collective bi nga xam ne vaccin bi moo koy joxe, il faut que ñu am au moins deux tiers de la population, maanaam 60 % de la population ñu vacciner leen. Vacciné boobu nag dafa war a nekk ci benn diir bu raisonnable entre guillemets. Ah, or suñuy.
Kon da nga jàpp ni rythme bi ni muy demee nii, boo moytuwul fii ba 2 ans, 3 at, fii la ñuy nekk di vacciner.
Non, pas 2 ans, c'est-à-dire bu fekkee ni par 1000 personnes la ñuy vacciner par jour, dans 15, 25 ans la ñuy pare vacciner, c'est au moins 10 millions sénégalais, waxuma la 16 millions. Donc loolu c'est pour dire que il est extrêmement important, effectivement, plan vaccinal bi dafa baax, mais il est extrêmement important ñu intensifier ko ak ñu amplifier ko, maanaam ñun dooleel ko bu baax, parce que moom dafay fekk tey jii nii ñu ngi nar a lever ay mesures yu nga xam ne à partir du 20 dafay tax nit ñi am na ñu bëri dañuy yaakaar ni mbas mi jeex na, fekk jeexul. Donc il faut vraiment ñu accélérer, ñu intensifier, pas accélérer seulement, mais intensifier et puis aussi renforcer la vaccination, parce que moom rek moo ci mën a génne. Sinon bu ñu toogee ci rythme bi ñu nekk nii, malheureusement dañ dina dinañu dina mun nañu am ay surprise. Surtout nag bu leen fàtte, virus bi dafay muter. Te am na ay variants yoo xam ne malheureusement bu ñuy ñëw, des fois ñoom ñooy gën a am doole que variant bu fi nekkoon. Donc il faudra daal dès lors.
Yooyu yëpp daal ay paramètres la yoo xam ne il faut que ñu jël ko en charge.
Absolument, booy gérer crise yu mel nii moom, il faut nga jël ko en considération. Te sénégalais yi bàyyi di xalaat lu bon ci vaccin. Vaccin bi dara bonu ci, amul benn askan buy rey ay peuple am. Adduna bi yëpp ñu ngi vacciné wu. Donc ñun africains dañu war a bàyyi aussi suñu idée yooyu naan vaccin bi dafa. Vaccin saa yu ñëwee dafay ànd ak ay wax. Fàttaliku leen vaccin yi fi jàll yëpp, muy fièvre jaune ak yooyu, daanañu wax ni dañuy poliomyélite, dañu nekk di stériliser africain yeeg, xam nga, nangam nangam. Ça c'est des théories yoo xam ne dafay ànd toujours ak vaccin. Na nit ñi dem vacciner comme ni ko docteur Mamadou Ndiaye waxee. Stratégie vaccinale bi, mag ñi nga xam ni am nañu 60 ans plus, wala ay sénégalais yi nga xam ne am nañu comorbidité, am na ay jàngoro yu ñu àndal, nanu dem ngir Yàlla ñu dem vacciné wu, comme ça ñu teel a àgg ci immunité vaccinale.
Ci immunité bi.
Boobu loolu moo ci mun a génn.
D'accord, jërëjëf docteur Seydina Aliou Boli, ñu ngi koy gërëm, moom di spécialiste ku xam-xamam màcc ci wàllum gestion crise complexe. Gërëm it docteur Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention, yore kàdduk ministère gi ngàlloo wàllum paj fii ci mim réew di Sénégal. Jërë ngeen jëf. Aliou Ba mu ngi may mettre la pression ne heure bi jot na. Ñu ngi ñu ciy jéggalu, di déggalu Ami Ndaw mi nga xamante ne moom mooy ñëw ci kanam ci yëgle yeeg tàgge yi. Ci kaddu gi Barthélémy Ngom la woon, Aliou Ba ci machine yi, Yacine Pouye moo fare woon ci internet bi, ñu ko ciy gërëm. Alaaji Njogu Jën moo togg xibaar yi. Gërëm Malal Diagne Junior, mais tollu sama gannaaw moom itam di ma mettre pression, xaw ma lan la. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu yendoog jàmm.